أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wansur alayhi barakatil basmala waj alqilaami xayral baabil fatiha. Sallallahu ala Muhammadin barka Xaadimu rasul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ngeen gisee jataay bi, seen xel dana dellusi ci bis bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci Touba Daaru Salaam, kër Serigne Ñaan Diop. Waaye ñen ñoo koy amal? Ñu ngi koy amale ci taxawaay sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne moo jiite daayira bu am solo bi nga xam ne mooy ma Jaalibatal Maraaqibi fi aajalin ka aajali li raaqi bi fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Xam ngeen ne it bis boobu incha allahu taala ñu ngi koy amal le 19 juin incha allahu taala fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Bis bi nag bisub alquran la, bisub xasaayid la. Ñoo ngi ci woowit képp wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye xam ngeen ne bis boobu ñu ngi jote ndigal ci sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou moom Xaadimu Rasul. Waaye jot ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim. Waaye xam ngeen ne jot nañ ndigal ci Sëriñ Lamp Diop mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Ñaan Diop ak mboolem njabootu Sëriñ Ñaan Diop gi. Xam ngeen ne bis bi daal bisub alquran la, bisub xasaayid la. Ñoo ngi ci wooy ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu kenn. Ci woo daal képp koo xam ne ni jàngkatab alquran nga, wala ngay durus katab xasaayid, wala ngay jàngale alquran, wala ngay jàng xasaayid, moo xam nga di ko yelu mbaa nga di ko durus. Incha allahu taala nag dana ñëw ci programme bi nga xam ne ñoo fi war a jël kaddu. Xam ngeen nit Cheikh Mahamadul Moustapha Diop moom dina fi jël kaddu, wax woote ci turu jàngkatu alquran yi ak jàngkatu xasaayid yi. Xam ngeen nit Serigne Moustapha Ndiaye dana fi jël kaddu, woote ci turu bokk yi ak xarit yi ak wëlëre yi. Xam ngeen ne it Serigne Sanna Diop moom itam dana fi jël kaddu, woote ci turu daayira yi ak mboolem fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Xam ngeen ne it Soxna Fati Diop moom itam dana fi jël kaddu, woote ci mboolem koo xam ne rek da ngay jàng xasaayid te doon te bokk ci wàllu soxna yi. Xam ngeen ni it Soxna Ceena Diop moom itam dana fi jël kaddu, woote ci mboolem kuy liggéey ci organisation rek ak ci mboolem laaj na yi nga xam ne ay jataay lañ loo xam ne yi dañuy ànd ak nit ñi di liggéey ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Kon daal ñu ngi ci woo képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ci bis boobu nga xam ne bisub alquran la, waaye bisub xasaayid la, ñu di ko woote fii ci Touba Darou Salam kër Serigne Ñaan Diop, sëñ Ibrahima Diop di ko woote.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di mbaalu ak ñëpp te di leen baal tey ñaan Yàlla mboolu ñu jégal. Noo ngi sant bu baax ci tayam mbégte ci xéewal yi ñu sëriñ bi xéewaleen muy bisub xasaayid ak alxuraan. Ñu dëgmal ko nag mu tombeek le 19 juin incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ci jiital ki nga xam ne moom lañ teg lépp alxuraan ci loxoom fii ci Touba, muy sëñ Xabaan moom sëriñ Fàllu. Waaye tamit di ci woo ki nga xam ne ak di ci jiital ki nga xam ne mooy sëriñ Hamsatu Mbàkke mi nga xam ne képp koo xam ne da ngay jàng xasida rek moom mooy si jëwriñ ci yoon wi. Ñoo ngi sant bu baax tey woo mboolem kuréel gu nekk biir Touba ci durus ak yëkkati ak bindkatu xasaayid yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, bu ñu gisee fii ñu toog rek ngeen xam ne li ñu fi dajale mooy li ñu fi daan dajale, mooy woote bisub alxuraan ak xasida ci njiital sëriñ Ibrahima Diop. Mu di ci woo mbokk yi yëpp rek, ñi mu bokkal sëriñ ñaan bàyyiwul kenn, waaye ñi mu bokkal soxna Xujja, waaye ñi mu bokkal waa cekkeen ñëpp rek bàyyiwul kenn. Nee na it mi ngi ci woo mbokki dëkkandoo yi ak ñi nga xam si ñoo wër gox bi yëpp. Sëriñ Ibra daal nee na mi ngi woo ak kuréel gi mu àndal di leen woo ci bisub alxuraan boobu ak xasida, ñu waajal ko le 19 juin nag lay doon fii ci Touba kër Sëriñ Ñaan Diop. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñooy siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, jox kenn ku ne wàccuwaayam. Boo leen gisee jotaay bu taar bu rafet bi, xam ne bis bi ñu daan waajal mooy bisu alxuraan ak xasida bi ñu amal fii ci Touba Kër Sëriñ Ñaan Diop. Moom la ñuy waajal fi ñu toll nii, di ko yëgal bépp dayra boo xam ne yaa ngi wër Li tiim kër Serigne Ñaan Diop, di ci jiital fédération Serigne Ñaan Diop bi nga xam ne moo lëkkale bépp daayira boo xam ne yaa nekk kër Serigne Ñaan Diop. Boobaa ñu ngi koy yëgal nag daayira Soxna Jaaratullaahi, njiital sëñ Maam Cheikh Mbacke, di ko jiite, di ci jiital fédération Mafatihul Bichri, njiital Serigne Jili Thiam, ak soxna daayira Soxna Jaaratullaahi Touba Baxdaad, ak daayiratu Serigne Saliou Mbacke Touba Ndamaatu, ak bépp daayira boo xam ne wër nga ñu rek, ñoo lay yëgal bis bu baax a baax a baax, te di la ko soññi, te la wax bis bi moom comme nañ ko daan defee rek, dañoo toll ci wàccaay comme bépp daayira boo xam ne rek wër nga ñu rek, ñoo la ko yëgal bu baax a baax a baax, ak yëpp soxna yi nga xam daan nañ ko ànd ak ñoom, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax, te di seen sàkku seen teewaay, ak bépp koo xam ne yor nga mbooloo rek te sa jumtuwaay di liggéeyal borom Tuubaa, ñu ngi la ko yëgal bu baax a baax a baax, ak bépp mbooloo bu nu wër rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asbillaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balwaax, di leen ko baal, di leen fàttali liñ bokk te kenn fàttewu, muy bisub Sëriñ Tuubaa bi ñooy taxawal fii ci kër Sëriñ Ñaan Diop, bisub alxuraan ak xasida, di ci woo suñu mbokki jullit yëpp, suñu mbokki taalibe yëpp, mboolem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, mboolem ko ab jullit rek, ñu ngi lay woo ci bis bi, rawatina nag waa ahlu xasida yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, ci njiital Sëriñ Baye Moustapha Dieng ak Sëriñ Malick Gueye ak mboolem ñi àndal liggéey bi, ci turu soxna yi, soxna Fallou Diop moom sëñ Baara ak mboolem njaboot yi mu àndal liggéey bi, ak soxna Jorkan moom sëñ Saliou ak mboolem soppe Cheikh Saliou yëpp, ñu ngi leen ci woo. Di woo soxna Daara Diop ak soppe sëñ Amsatu yëpp, ñu ngi leen ci woo. Ñu daal ñu ngi woo góor, jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag mboolem ñi nga xam ne daal ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñu ngi leen ci woo, te xam ne bis bi moom du suñ bis, du seen bis, bisub Sëriñ Tuubaa la, bisub alxuraan la, bisub xasida la. Ñu ngi leen ci woote di rafetlu seen taxawaay yi ngeen ci daan def, te ñaan ñëpp yokk ko. Ñun daal bis bi na ngeen xam ne ñu ngi ñaan ci képp koo xam ne daal teew nga ci bis bi, Yàlla na Sëriñ Tuubaa defar say aajo, fa yàlla say aajo sayr ak baatin, barke borom Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fàttewuñ kenn nag. Bis bi daal seen bisa na ci ñëpp teew ngir jëm borom Tuubaa, te teel a ñëw, te teel a, ndax xasida yi dañ cee bëgg lim yu bari yoo xam ne si daal teel a ñëw ak farlu moo koy may. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, di tàll ñëpp loxo, góor jigéen, mag ak ndaw, barke borom Tuubaa.
Lay taxalaa barakaatu. Di wax ci kàddu soxna Maam Faati Jóob, di soññi suñ mbokk yi jigéen yëpp ak waa daayira yëpp, daayira sëñ Xaadim, daayira sëñ Abdu Xaadim, ñu ngi leen di woo ci waañ wi ak mbootaayu soxna Suwaad. Di soññi sama mbokk yi jigéen yëpp daal, bàyyuma kenn. Niñ daan taxawoo di jàpp ko ci waañ wi, na ñëpp ñëw jàppale ñu ci waañ wi. Salaam.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, le 19 juin lay doon incha allahu taala. Ñi ngi ci woo association yi nga xam ne ñoo war Touba Kër Serigne Ñaan Diop, di leen ko fàttali bu baax a baax, di ko fàttali it mbooleem daayira yëpp, waaye di ko fàttali it jànkatu alquran yi, waaye di ko fàttali it jànkatu xasaayid yi, moo xam ku koy durus wala ku koy yëkkati ca kaw, ak mboolem mbindeef bu nekk ci Touba Kër Serigne Ñaan Diop rek, ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Bis bi daal bisu alquran la, bisu xasaayid la. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, di wax ku ci taw yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يسر لي ميسر العذير مختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العذير مختار لي بلا مسير. والله العين للشواء مدبرا بما على سهر يدوم مدبرا مع تواجها مكاره ليا باق قبا بسكره وهو ليا. عنه رديت وهو حني رادي بلا مكارع ولا أمرادي. رضا لخير جهاتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فرا لخير جهاتي لعين يسوق لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي زفت وسفت.